Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Bro, na nga def?
Jàmm rek.
Noo tudd?
Man Demba Jallow laa tudd.
Demba Jallow.
Waaw.
Fii ban boor la nii?
Fii Mamuda la.
Naka?
Mamuda, California, waaw.
Ah, ok. Comme dañ dégg sa xibaar ne da nga am yaaxu yaaxu si taw bi.
Waaw, dëgg la, taw bi moom dëgg dëgg dafa ñëw dugga suma néeg fii nii guddi. Soo boori 4 si guddi. Daf maa dimbal nag, kenn gaañu. Soo ma try génne xale yi yëpp ak suma yaay ak suma jabar. Soo ma dem suma beneen dëkkandoor, ma yóbbu foofu bagage yi, na lal yi ak lifin yi, bagage yi bari daal dafa yàqu. Soo loolu moo nekk problème bi daal.
Nga ne taw bi ban time la ñëw ak yow fu mu la fekkoon?
Taw bi time bu ñëw maa ngi suma biir kër.
Yaa ngi sa biir kër.
Waaw. Dama try baare ba sona wana tus, ndox bi dafa dugga.
Ah, da nga doon try pour stop taw bi pour
Waaw, dama try pour mu du def ay bloc, gis nga bloc yi mu def si buntu kër bi yëpp ak fence bi nii yëpp pour baare, wana mënu try, ndox bi dafa dugga si biir. Ndox bi dafa duggee si buntu yi, man dama génn rek, gis na ne ndox baa ngi, kër baa ngi am ndox. So time boobu laa gis ndox bi di éeg, di dugga si biir. Di dugga si biir néeg bi. Time boobu laa konko suma jabar, ma ne ko jógal ak suma yaay. So gaa yi ma try génne leen, ma génne yeneen bagage, yeneen yi nag mënul génn. So loolu laa bàyyee, ma ne gaa yi balaa ñu kenn dee fa, ñu génn néeg bi moo gën a wóor. C'est loolu moo fa nekk daal.
So da ngeen génn rek néeg bi daanu?
Waaw, dañu génn rek néeg bi daanu. Dañu génn amatul 5 minutes sax néeg bi daanu.
So boobu fu mu la fekkoon, yaa ngi taxaw wala di seet?
Non, fekk maa ngi taxaw si biir kër bi, maa ngi koo xool. Waaw, maa ngi xool ba yëpp bu mu daanee ba pare.
Lan moo nekkoon sa yëg-yëg time boobu noonu? Comme yaa ngi taxaw, yaa ngi gis ne taw bi daaneel na sa néeg, lan nga doon feel si sa yaram?
Time boobu gars yi lu ma feel, parce que suma famille amul fu mu toog. So man maa ngi am beneen xalaat. So man lu ma doon xalaat ne moo nekk ne comme xale yi daal dara jotul leen, suma yaay dara jotul leen, lii Yàlla moo ko dogal, Yàlla lu mu dogal kenn mënu si dara. So nit doomi aadama loo gis Yàlla def ko, xam ne loolu moo gën si yow. Lu war a am il faut mu am, mënuloo si dara. Benn néeg bi lu mel nit deewu fa, kenn dara jotul nit, loolu sant Yàlla la.
Bu baax.
Waaw.
Waaw, ok, léegi jotoon ne sa xibaar, so lii leen la amaloon daal.
Waaw.
Pour yokkandeku daal.
Ok.
Waaw, bariwut noonu, wante comme xam nga, loolu lañ am pour jox la. Waaw.
Voilà, man tam kontaan naa si yéen trop. Lu ngeen def, def ngeen seen liggéey bu baax, yal na Yàlla fay. Ak seen liggéey, Yàlla dimbal leen si liggéey bi. Waaw, kontaan naa bu baax, dégg nga. Ok, jërëjëf.
Jërëjëf.
Ko jox suma yaay, moom tam mu ñaanal leen. Waaw, mu def si ñaan, parce que seen liggéey kontaan naa si trop. Waaw, kontaan naa si bu baax.
Nanguran ɗon duwo.
Eyo, yo Allah wat heen barke liggey. Amiin, amiin. Allah nawru liggey mo yeeso. Ɓeyda cella e balɗe. Amiin, amiin. Ɗum na leyɗe e machine aji, kira ɓamtaare e ɓamtaare. Allah rufa men salle Nulaaɗo Muhammadu e ndungu e ndungu e o tan neɗɗo wawani neɗɗo tagaaɗo. Ko yakki ko fof neɗɗo waɗo maydu ko si neɗɗo ñam wallu o. Yettu Allah, jettaama, on jaaraama, Ali barka. Yo Allah nawru liggey mo yeeso.
Baraka, yaa moy.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
I tondi?
Nte Muhammadu Kamara.
Muhammad Kamara. Ite le imaamoo ti jaŋ fo?
Nte le imaamoo ti misiroo ti, kuma ni Masjid Imam Malik, a be Juma ko kono. Ni duwa suñu wala.
Saayiŋ ŋa ɲiŋ soto le pour ka a dii i la. Wuli 10 no. Wuli 10. Ok. Assalamu alaikum.
Waaleykum salaam.
Sister, na nga def?
Jàmm rek.
Noo tudd?
Mariama.
Fii fan la nii? Fii fan la nii?
Kotu.
Kotu.
Waaw.
Taw bi daf leen lifinoon yéen tamit, ah?
Dëgg dëgg, taw bi daf ñu sonal torop. Waaw, te fu mu nekk nii, su doon borom kër bi de moom dafa gaañu. Dafa bàyyi ak njabootam nii rek. So si samedi bi nii dañ tëdda ba boori 4 yooyu noonu. Si la ñu ndox bi doog a disturb noonu. Fekk suma doom bu góor bi mu ngi tëdda. Ma dem ee ko, ma ne ko jénnal, bu mu jénnee rek, néeg bi noonu la daanu rek tam. Waaw, dëgg dëgg ndox bi daf ñu ko fa sonal.
Ñaata néeg moo daanu?
Ñetti néeg moo fi daanu.
Ñetti néeg moo fi daanu. Waaw, ok. Waaw, am na lu nga xam ne maybe bariwul, wante la amaloon. Waaw. Pour ngeen sutura seen bopp waa moom daal.
Yal na Yàlla fay.
Amiin. Amiin. I ko jiyo naata fo muntoo? Ok, ok. Ok.
Around 4 a.m. Bari diŋolu be siinoo la mina la. Pour ka bundaa yele faŋ was a problem. Jiyo.
Wo banta, so i ye ɲoo miŋ soto, i ye wo le dedaa teŋ pour domoroo ke. So i ko moolu be swim comme nuŋ jaŋ?
People were swimming.
Yeah, because jiyo naata fo ɲiŋ level.
Ah, Jesus. So people have to swim. Right. Okay, bro. Bro, nakam?
Maa ngi fine.
Yaa ngi cool, ah? So yow da nga am yaaxu yaaxu yow tamit?
Over sax, dama over am yaaxu yaaxu. Every year kay, boy, dama ko dee over am sax dee, boy. Yeah, man. Loolu sax la. Every year ma ne la dañ ko dee mun a am fii full time. Suñ neighbors yi, wala suñ side fii yëpp a yaaxu, understand? Te the next minute, xaw ma yaa ngi dem si beneen kër, foofu tamit dafa yaaxu, you know. Suñ area bi fii nii kay, every year dañ dee am big problem lii nii.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yaa booy, na nga def?
Maa ngi fi.
Noo tudd?
Man Anta Diop laa tudd.
Anta Diop.
Waaw.
Fii mooy fan ni?
Fii Suncu Alaaji, ñu ngi koy wax Joolakunda nag.
Kaw Joolakunda.
Waaw, Joolakunda.
Taw bi defal na leen yaaxu yaaxu.
Waaw, taw bi def na fi ay yàqu-yàqu, wax dëgg Yàlla. Waaw, ndax ay boori 5 si guddi lañ jóg, ñu gis ndox bi si biir néeg bi daal. Waaye balaa ñoo am wallu, fekk na ëpp nañu doole. Maak sama xale yi dong ñoo fi fanaan si biir néeg bi. Ba kii doomam bi tuur kuram mu suux sax, ndax si moom la njëkkee.
Oh, sorry.
Balaa ñu xam ne pour ndox bi mu ngi dugg, ci la làmb doomam bi, gis doom bi mu ngi fii, mu gaaw jël ko. Waaw, ñun ne balaa ñu jël suñu bagage yi, amuñ fuñ ko defati. Kër gi fees na, néeg yi fees nañ ba si biir armoire yi. Amatuñ ku ñu dimbale fi ne nii. Suñ téléphone yi fekk ñu ngi si ndox bi, amuñ fu ñu wootee. Si lañ try ba am benn numéro bu ñu wootee si beneen téléphone bi, si lañ daal di woote nag. Waa koñ bi ñëw nañ, waa dëkk bi tam, ñu àndi jàmm yëpp ñëw nañ pour dimbale ñu. Waaw, am nañ fi yàqu-yàqu wax dëgg Yàlla nag, waaye nag ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Suñu bagage yi bëri yàqu na.
Ok, yaa booy.
Waaw.
Ok, lii lañ la amaloon tey. Waaw.
Baax na, jërë ngeen jëf. Yéen itam Yàlla yokk seen liggéey bi. Yàlla barkeel liggéey bi. Lépp lu ngeen si mébal, Yàlla na ko Yàlla yeggal. Yàlla musal leen ci cat ak balaa ak làmmañ. Yàlla bu leen yàqule, Yàlla bu leen yàqu.
Amiin, amiin.
Yàlla musal leen ci pexem noon.
Amiin.
Ngeen barke ba fekkee njëriñ ñëpp.
Amiin, amiin.
Barke Seydina Mohamed.
Na nga def? A be ɲaadi? Ŋa a moyi ko samaa ite fanaŋ ye tiɲaaroo ke. Ok.
So, sa profit ya fanaŋ. Kontaante waake. Alla futo
Ok, ŋa ɲiŋ ne soto, a maŋ siyaa, but ŋa ɲiŋ ne soto daal.
Néeg bi moo, ñaari néeg ñoo daanu.
Ñoo daanu fii. Yéen tam taw bi daf leen sonal.
Ndox bi bu mu duggee rek, affaire bi rek.
Ah, ok. So ñaari néeg ñoo daanu.
Ñaari néeg ñoo daanu.
Ah, ok. So amal nañ la lii yow tamit, xam nga. Bariwul wante contribution la daal. Waaw. Ok. Jërëjëf. Aleykum. A be ɲaadi? Samaa ye alitolu fanaŋ batandi jaŋ? Yoo, waaw, lii lañ leen amaloon. Ok. Jërëjëf. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yaa booy, na nga def?
Maa ngi fi.
Noo tudd?
Man Fatou Dieye.
Yow tam da nga am yàqu-yàqu si taw bi?
Am na bu bari sax. Néeg yëpp a dugg ndox. Néeg yi yëpp am ndox. Néeg yi yëpp, matelas yëpp a tooy. Gisoo yéen yaa ngi fi. Mënoon naa dugg ci néeg bi ma woon la, waaye néeg baa ngi lëndëm. Moo tax ma taxaw fii.
Ah, ok.
Gisoo yeneen matelas yaa ngi ne ci kaw, ñu ngi leen di aj ci kaw ne.
Ok, ok.
Néeg yëpp, fii yëpp, néeg ndox bi dugg na ci néeg yi yëpp.
Ok, ok. So, pour nga yokkandoo ko loolu.
Baax na.
Ok, ok.